Aminata, jërëjëf. Tey la une du jour, ñuy ñëw ci li nga xamante ni moom la journal bi di L'As daal di indi ci xët bu njëkkam, daal di fàttaliku jàmbaar, fàttaliku kenn koo xamante ni du ma ne Sénégal waaye Afrique mbaa àdduna wërngal këpp. Bu bis bi dellusee, sunu xel yëpp day dem ci moom, muy Cheikh Anta Diop bi nga xamante ni historien la, di anthropologue, di chercheur, di képp koo xamante ni tey ku yëngu ci wàllu philosophie également nga ràññee ko ci li nga xamante ni mooy casquette boobu mu am, muy philosophe également. Soxna Aminata, Cheikh Anta Diop nag tey nag li nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku, bis bi nga xamante ni moom la fi jógee, daal di dëppoo ak bisub tey bi 17 février, mu defoon ko ci atub 1986. Boo xoolee ci 1986 ak tey, soxna Amina, mu ngi daal di toll ci 39 at, muy 39 ans bi fi Cheikh Anta Diop, historien bu mag boobu, jógee. Ñu koy fàttaliku nag ndax moom bu ñuy ñëwaat ci li nga xamante ni mooy biographie am, ci dundinam, nan la ganee jamono, ban at la ganee jamono ak jaaruwaay bi nga xamante ni am na ko. Moom Cheikh Anta Diop mu ngi gane jamono le 29 décembre 1923 ca village bu ñuy wax Ceytu. Ceytu nag moo nekk ci wetu Bambey la nekk, moo foofu la soqi ko, foofu la daal di ganee jamono moom Cheikh Anta Diop. Boo xoolee nag waajuram bu góor mu ngi tudd Saasum Diop, ñu ko xam ci Serigne Massamba Saasum Diop, daal di dëkkee ca diwaanu Kokki. Waajuram bu jigéen nag mu ngi tudd Soxna Maguette Diop. Moom Cheikh Anta Diop, ñaar ñooñu ñoo daal di koy meññ, moo muy koo xamante ni mu ngi soqi ko foofu ma léegi wax léegi, muy Kokki. Boo xoolee nag waajuram bu góor, malheureusement juste après bi Cheikh Anta Diop daal di ganee jamono si la daal di noppalu, daal di dëddu. Ki nga xamante ni mooy waajuram bu jigéen nag mu ngi génn àdduna 1984, maanaam dafa génn àdduna ñu teg ci 2 at Cheikh Anta Diop daal di wuyu ji waajuram bu jigéen Soxna Maguette Diop. Cheikh Anta Diop nag ci jàngam, xam naa parcours am du ñu mën a ñëw ci lépp li nga xamante ni moom la Cheikh Anta Diop am comme jaaruwaay, ndax am na parcours bu riche, am na parcours boo xamante ni rëy na ba xajul sax ci benn jotaay, waaye dañ ci tibb tuuti rek ci li nga xamante ni mooy jaaruwaayam. Ci atum 1927, diggante 1927 ak 1937 la Cheikh Anta Diop daal di tàbbi ci li nga xamante ni moom la ñuy wax l'école française, ñenn ñi di ko wax njàngum càmmoñ. Waaye tamit ñuy fàttali ni ci même année boobu la Cheikh Anta Diop, ci diggante 10 ans yooyu noonu la jàng également li nga xamante ni mooy njàngum diine, di alxuraan, di jàngu fiq. Ndax ñu bëri boo waxee Cheikh Anta Diop dañ naan la intellectuel boo xamante ni étude française kese la def, waaye dañuy fàtte ni njàngum càmmoñ def na ko muy français, njàngum ndeyjoor def na ko muy français, ndax ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di Serigne Touba moo ko dalal ba ci loxo boppam, jàngal ko alif ba jiin ba mu mokkal laata muy dugg ci école française. Muy koo xamante ni tey jàng na diine, jàng français. Ci diggante 1927 ak 1937 la daal di intégré école bi ñuy wax école régionale bu Diourbel, jàng fa ba am fa certificat bi nga xamante ni tey mooy daal di sanctionné étude primaire am. Bi ñu fa jógee nag, ci tënk rek, ci 1938 ba 1945 Cheikh Anta Diop doon def la navette, maanaam di jaabante diggante Ndakaaru ak Saint-Louis, ñu gën ko xam ci Ndar, ba fa la amee li nga xamante ni mooy diplôme bu baccalauréat am, ginnaaw bi nga xamante ni daal dina fa def at ci université, ci école bi nga xamante ni moo nekk ca Saint-Louis. Son Amina, en 1946 bi nga xamante ni daal dina def baccalauréat am, moom Cheikh Anta Diop daal di dem ci réew bu ñuy wax France, particulièrement ci ville bu Paris bi nga xamante ni mooy capitale bi, dem jàngi fa li nga xamante ni mooy mathématique supérieure, ndax nekkoon na koo xamante ni scientifique la, yàgg bëgg li nga xamante ni mooy njàngum science. Ndax ñu ngi fàttali ni ci bi muy nekk université, ci collège bi nga xamante ni fa la amee baccalauréat am à Saint-Louis, bokkoon na ci chercheurs yi nga xamante ni en tant que élève doon gëstu ci li nga xamante ni mooy langum Afrique yi. Bokkoon na ci ñi doon wax naan langue dëkk sàngam ci Afrique, langue dëkk sàngam bi nga xamante ne tey moo ñu daal di wër, war nañ mën a xool naka lañ koy mën a traduire yenn yi nga xamante ne tey yenn dëkk Afrique yi mënuñu jokkalante, mënuñu communiquer. Moom Cheikh Anta Diop ci âge boobu la tàmbali di def ay réflexions yu poussé ci naka la ñuy mën a communiquer entre ñun pays Afrique yi. Ci atum 1950 nag, moom Cheikh Anta Diop daal di am ñaari certificat de chimie, certificat de chimie yoo xamante ni benn bi mu ngi nekk chimie générale, beneen bi nekk chimie appliquée. Ci 1960 nag la Cheikh Anta Diop daal di soutenir sa thèse en lettres à l'université de Sorbonne bi nga xamante ni moo nekk ca Paris. Boo xoolee li nga xamante ne mooy parcours académique boobu noonu mu daal di def, Année bi ñuy wax 1961 la Cheikh Anta Diop daal di tàmbale soobu réellement ci li nga xamante ni mooy langue politique, soxna Aminata, daal di créer benn parti politique bu ñuy wax BMS, boo xamante ni bokkoon na ko ak ay Sénégalais yoo xamante ni ba muy nekk Paris la tàmbalee doon jokkalante ak ñoom, te ñu bokk idéologie, bokk conviction, jàpp ni lépp Afrique la tàmbalee, lépp Afrique la yem. Waa li nga xamante ne tey moo daal di sos àdduna. Soxna Aminata, ci création parti boobu ak idéologie yu muy commencé di fësal biir Sénégal ak Afrique, ndax bi mu ñëwee la tàmbali di def ay conférence, di def ay congrès, di waxtaan ak artistes yi, di waxtaan ak acteurs culturels yi, di jokkalante ak képp ku mu jàpp ni tey boroom xam-xam nga te sa kàddu boo ko yëkkatee yenn ci dëkku Afrique, ci dëndu Afrique yi, dinañ la bàyyi xel. Moom Cheikh Anta Diop ci la commencé di concerté wu ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni tey moom la Afrique am ci taxawaay, ci culture, ci histoire, ci lépp loo xamante ni tey mën nañ ci am comme mandargay doomu aadama. Mais malheureusement, ci jafe-jafe yooyu noonu, ci conviction politique yooyu noonu mu daal di am, la daal di am li nga xamante ni mooy ay réeroo ak kii nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew mi, ñu koy wax Léopold Sédar Senghor. Nga xam ne ci même année bi, en 1961, ci diggante mois de juillet ak mois de août, dañ ko teg loxo, daal di koy nëbb jant bi, jël ay accusation yoo xamante ni teguñu ko fenn, amul benn justification boo xamante ni am na, daal di koy teg ci ndondam, mu daal di waral ñu daal di koy teg loxo ci diggante 3 weer yooyu. Ba mu fi jógee sax la daal di génn créer beneen parti bu ñuy wax RND, bi nga xamante ni idéologie africaine bi nga xamante ni ñi ci ëpp tey ci langue politique bi di ko wax, di ko citer d'exemple, moom Cheikh Anta Diop moo daal di koy créer. Cheikh Anta Diop également, bi mu jugee ci étape yooyu, soxna Amina, nekk maître de conférence, di animer ay conférence ci àdduna, ci anthropologie, ci lépp loo xamante ne tey dina mën a indiwaat nekkinu africain yi ak thèse bi nga xamante ni saa su nekk moom Cheikh Anta Diop doon na ko wax. Ndax ñiy fàttali ni Cheikh Anta Diop dafa bokkoon ci borom xam-xam yoo xamante ni dafa wax ni lii di culture, lii di politique, lii di xam-xam, ba ci sax li nga xamante ni tey moom moo am lien ak la science, lu ci mel ni médecine, lu ci mel ni astronomie, lu ci mel ni bépp xam-xam boo xamante ni tey àdduna ñu ngi koy bàyyi xel di ko jàng, moom Cheikh Anta Diop nee na Afrique la soqi ko, particulièrement Égypte. Te boo xoolee ni mu ko waxee ba ci li nga xamante ni mooy histoire égyptienne yooyu, moom Cheikh Anta Diop daf ne l'Afrique noire mooy africain, Afrique bi nga xamante ni tey ñoo yor der bu ñuul, fa la soqi ko. Ba boo xoolee ci la amoon réeroo ak ki nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew mi di Léopold Sédar Senghor. Ba ginnaaw gi moom Léopold Sédar Senghor defoon benn citation, benn déclaration ci benn téere boo xamante ni bindoon na ko, ne l'émotion est nègre comme la raison hellène, daal di mettre en question li nga xamante ni tey mooy xam-xamu nit ku ñuul, wax ni lépp loo xamante ni émotion la, ci nit ku ñuul lañ koy bàyyi xel, di mettre en question la réflexion africaine. Moom Cheikh Anta Diop taxawoon ouvertement saa su ne di xamle ni li nga xamante ni moom la ñu am comme xam-xam, àdduna tey di ci sukkandiku, di ci waxtaan, lu ci mel ni ci histoire, moom Cheikh Anta Diop nee na lépp Afrique la soqi ko. Ba moom sax nee na nit yu ñuul yi nga xamante ne, nit yi nga xamante ne tey mooy àdduna, muy histoire, wax na ni Afrique la soqi ko. Ndax boo xoolee nee na avant même la colonisation, ay junni at, des milliers d'années, histoire yi nga xamante ni moo amoon lépp, boo ñëwee Afrique nga koy fekk. Ndax jàpp na ni ñi nga xamante ni ñooy colons yi nekkoon fi doon ñu gérer, doon ñu coloniser, lépp loo xamante ni tey moo ñoo ko yoroon, jëloon ay décisions sunu kaw. Nee na ñun ñi nga xamante ni jamono jii comme li ñu am comme histoire, ñoom ñoo ñu ko daal di créer, formel ñu ko, créer ko de toute pièce, indil ñu ko, gëmloo ñu ni Afrique amul benn histoire, gëmloo ñu ni nit ku ñuul amul benn xam-xam, amul benn foo xamante ni fa la soqi koo tey ba mën a imposer wu. Moom Cheikh Anta Diop mu yàgg ko taxaw di ko weddi, di wax ni li nga xamante ni moom la importance bu Afrique am par rapport ak xam-xam, par rapport ak li nga xamante ni mooy découverte. Ndax wax naa ko sànq ci recherche yi nga xamante ni doon na ko def, au-delà de sa dimension philosophique, historique, culturelle, Cheikh Anta Diop dafa nekkoon scientifique boo xamante ni ci chimie bi mu fa jógee def na ay découverte ci li nga xamante ni tey moo jëm ci wàllum nucléaire, def ay recherche ci biologie yoo xamante ni tey permettre na àdduna, ay scientifique, ay tubaab di ci sukkandiku tey di jël ay thèses yoo xamante ni dinañ wax ne lii moo ko mën a saafara, te lépp ci ay thèse Cheikh Anta Diop bi nga xamante ni africain la, sénégalais, ci la ñu sukkandiku. Waaye tamit ci histoire ba tey, soxna Aminata, Cheikh Anta Diop indi ay rappel par rapport ak langage bi nga xamante ni Afrique am nañu ko, muy leeral ni li nga xamante ni moo war a permettre à l'Afrique mu mën a sukkandiku, nga xamante ni du ñu sukkandiku ci culture kenn, du ñu sukkandiku ci histoire kenn, du ñu sukkandiku ci découverte kenn, ni Afrique amal na ko boppam. Ba tax jëloon na exemple ci réew yi nga xamante ne tey ñoo daal di am ndam, mën a réussir, amoon ay élan yoo xamante ne jëloon nañ ko ngir mën a am autonomie, si seen làkk bopp lañ ko defee. Te boo xoolee tey histoire actuellement jox na raison ki nga xamante ne mooy Cheikh Anta Diop, ndax histoire France mu ngi fi, ñu ngi sukkandiku ak seen langue bopp. États-Unis ñu ngi sukkandiku ak seen làkk bopp. Allemagne seen làkk bopp la ñuy utiliser. Chine seen làkk bopp la ñuy utiliser, ak yeneen i réew yi nga xamante ni tey ñu ngi ci kan continent bu Asie. Ce qui veut dire que ni Cheikh Anta Diop, thèse boobu mu doon développé moo woon mun a permettre à toute l'Afrique ñu mën a sukkandiku dans l'unicité, ñu xam ni Afrique benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ndax à chaque fois mu ngi doon wax ni que ni découverte yi doomu aadama fa la soxi ko, muy homo sapiens yi nga xamante ni boo xoolee découverte yi mu def ne doomu aadama yi njëkk gis ci suuf si, bi ñu defee découverte yi def ci jàngat yi, dañoo gis ni ay africain lañ, mooy confirmer toujours sa thèse. Waaye tamit soxna Amina, ci angle bi ma nekkoon muy ci wàllum langue, boo xoolee par rapport ak l'ancienneté, yàgguwaayu lenn langue yi, mu ngi indi ba indi rapport bi nga xamante ni tey Afrique am na ko ba ñeel daal di dëkk bi nga xamante ni mooy Égypte. Wax ay làkk yoo xamante ni tey ci Sénégal buñ ko waxee dañ koy làkk Égypte, te ñu bari ci anthropologue yi buñ koy jël ci Égypte lañ ko doon jëlee. Lu ci mel ni naam Égypte, boo xoolee Sénégal ñun dañuy wax naam, kaay Égypte dañuy wax kaay, tout tànk mooy ñun Sénégal dañuy wax xale. Te boo xoolee ci li nga xamante ne mooy làkku Égypte également, ñoom seen kàddu bu ñuy utiliser la. Ce qui veut dire que ni Cheikh Anta Diop dafa dajale woon ay thèses yoo xamante ni malheureusement mu nekkoon un chercheur controversé, maanaam lu mu teg comme thèse rek ñu tegg ko. Ndax lan? Dafa amoon ñoo xamante ne ay njiit lañ doon prôné li nga xamante ni moom la ñuy woowee la négritude, ay façon yoo xamante ni dañuy sukkandiku ci histoire nasaraan yi, ci culture nasaraan yi, ci histoire politique yu nasaraan yi, waaye tamit ci njàng bi nga xamante ni léeg-léeg njàng yi def nañ ko, ñenn ci nasaraan di ko wax bourrage de crâne, dem ci yenn barab yoo xamante dañ leen di sol leen ay théorie ba buñ ñëwee ñoom dañuy fàtte li nga xamante ni moom la ñuy am par rapport ak l'enracinement bi nga xamante ni war nañ ko am seen dëkk. Moom Cheikh Anta Diop di ci indi ay leeral, di ci def ay démarches pour yee li nga xamante ni ñooy africains yi, mais particulièrement di yee ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal. Ci Sénégal nag, boo xoolee Cheikh Anta Diop, mën naa ne dafa am benn parti boo xamante ne rek ñoo ko xam, mooy ñiy yëngu ci wàllum nasaraan, ñi wooyee intellectuel. Li ko waral nag mooy dafa amoon benn campagne de diabolisation bu amoon ci ndoddam. Dañoo bëggoon wane sénégalais yi que moom nitu fitna la, dafa bëgg indi coow, un éternel insatisfait la par rapport ak politique publique yi fi amoon. Alors que en réalité moom lenn moo ko taxoon a jóg, mooy Sénégal suqalikul boppam, Sénégal moomal boppam, ñu bañ a sukkandiku ci benn culture boo xamante ni daal dinañu ko am. Moo waral sax lu ci bari mu doon réfléchir ci ay téere yoo xamante ni Afrique moo ko tax a jóg. Boo xoolee yenn ci téere, mun nañu tudd Nation nègre et culture, nga xamante ni mu ngi ko publier, mu ngi ko bind en 1954. Mu nekk téere boo xamante ni day ñëwaat ci origine bi nga xamante ni Afrique am na ko ak civilisation égyptienne. Beneen téere boo xamante ni jagleel na ko la civilisation noire, muy l'Afrique noire précoloniale, mu ngi ko bind en 1960. Boobu boo xoolee l'organisation politique lay ñëw ak société bi nga xamante ni tey moo am Afrique, jokkalante ci wàllum làkk, jokkalante ci wàllum culture. Waaye tamit mu am beneen téere boo xamante ni, soxna Aminata, ci même angle bi la nekk, ñu koy woowee Antériorité des civilisations nègres, mythe vérité historique. Mu ngi ko daal di bind ci atum 1967. Boobu nag dafa gën a xóotal ci recherche yi nga xamante ni Égypte am na ko par rapport ak histoire, te nasaraan yi jël ko bëgg ko moomale seen bopp. Moom Cheikh Anta Diop mu démonter tous ces propos yi nga xamante ni tey européens yi wala nasaraan yi ñu ngi koy wax par rapport ak histoire. Mu am beneen téere boo xamante ni mun naa ni bokk na ci téere yi gën a siiw, muy Civilisation ou barbarie, boo xamante ni tey Sénégal ñëpp dañ koy waxtaanee. Mu nekk benn gëstu boo xamante ni moom Cheikh Anta Diop mu ngi koy def sur la renaissance africaine, permettre tey ñi nga xamante ni malgré seen ouverture bu ñu am, dem jàng ji France, dem jàng ji États-Unis, dem jàng ji Allemagne, mbaa sax nga dem Chine, Cheikh Anta Diop gëbloo ni war ngaa mën a jàngi, waaye li nga xamante ni da nga koy jàngi day nekk loo xamante ni jumtukaay lay doon ci yow rek, waaye li nga am mu ngi am sa dëkk, mu ngi am sa continent. Boo dellusee mën nga sukkandiku daal di sukkali li nga xamante ni mooy sa dëkk. Mu bind beneen livre boo xamante ni tam day jëm ci wàllum économie ak.
Ak culture, mu tudd Les fondements économiques et culture d'un état fédéral d'Afrique noire. Boo xoolee sax livre bi, soxna Amina, jafe-jafe yi nga xamante ne tembe ñu ngi koy am, muy retrait bi nga xamante ne AES ñu ngi koy am ci CEDEAO, Cheikh Anta Diop teel naa réfléchir ci naka la dëkku Afrique yi war a mën a lëkkaloo, gérer seen bopp seen ay ressources, mën a boole làkk boo xamante ne saa su ne du am benn frontière. Ku nekk Sénégal mën ngaa jokkalante ak ku nekk Mali, ku nekk Togo, ku nekk Bénin, mu xamante ne Afrique fédérale la ñuy am, lépp lu ñuy mën a am ñu am ko comme monnaie unique, ci ay philosophie, ci ay doxalin, ci culture. Mu am beneen téere boo xamante ni ci la ñuy jeexalee par rapport ak ay téere yi nga xamante ne xaatim na ko, mu daal di tudd L'unité culturelle de l'Afrique noire. Bii nag, lien yi nga xamante ni dëkku Afrique am na ko, mu nekk par rapport ak livre bi nga xamante ni tudd naa ko léegi. Boo xoolee, soxna Amina, ci tënk, livre yi nga xamante ni Cheikh Anta Diop mu ngi koy bind, ñu ci bëri ci borom xam-xam nga xamante ni dañoo ñëw ginnaaw moom, après moom, excusez-moi, dañoo indi ay controverse, ñëw weddi li nga xamante ni lu ko ëpp. Mais ñenn ci ñi nga xamante ni jege nañ Cheikh Anta Diop, côtoyé ko, daal di yër téere yi nga xamante ni bind nañ ko, jot nañoo xamle ni ñi nga xamante ni tey autonomie bi Afrique war a am, souveraineté bi Afrique war a am ci wàllum politique, ci wàllum culture, ci wàllum histoire, dafa am ñoo xamante ni ñoo nekk derrière, parfois di ñëw di mettre en cause li nga xamante ni mooy ay thèse am. Waaye ñu jàpp ni daal Cheikh Anta Diop, koo xamante ni tey Afrique moo ko taxoon a jóg, Sénégal suqaliku moo ko taxoon a jóg. Malheureusement mu am une campagne de dénigrement boo xamante ni tey amoon na ci ndoddam, ñu bëgg koo jox benn tur, benn visage boo xamante ni tey kenn du ko jël roy waay, alors que ni tey moo doon incarné li nga xamante ni moo ñuy permettre ñu xaw a sori lool nasaraan yi. Boo xoolee ci atum 1986 la daal di génn àdduna. Bisub tey bi ñu koy fàttali. Dañ ci teg un an après mu am daara boo xamante ne moo nekk fii ci Dakar, ñu koy wax UCAD, Université Cheikh Anta Diop. Un an après son décès la ñu daal di jël turu daara jooju, daal di ko koy jagleel ngir fàttaliku ko, waaye tamit ngir def li nga xamante ni mooy œuvre yi mu def pour l'Afrique. Ndax li Olof Njaay di faral di wax naan nit balaa ngaa xam dayo bi mu am mu wan la ginnaaw bi mu dëddoo la ñu bari door a xam importance bi mu amoon pour Afrique, door a xam dayuwaay bi nga xamante ni moom la Cheikh Anta Diop amoon ci Sénégal, particulièrement ci li nga xamante ni mooy œuvre yi mu doon def ak recherche yi mu doon def, soxna Amina.
Baye Ndongo.